Milliards yi moom Macky Sall daal dina démentir ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, dellu si waat di wax ni loolu munta nekk te loolu it daal di nekkul, maanaam compte bancaire bu am 1000 milliards. Macky Sall nee na loolu nekkul benn yoon. Caporal, dama lay bàyyi nga àddu ci loolu déjà.
Waaw, Macky WhatsApp Sall moom, Yàlla na ko Yàlla defal xolu muñ, defal ko gudd fan ak wér-gu-yaram ba mu ñibbisi ci réew mi, ñu tëj ko Kédougou direct kaso.
Dégguma la.
Ma ne Macky WhatsApp Sall. Moom campagne am ci WhatsApp la koy defee. Moo tax Yàlla du nit. Ba muy jàpp doomu jàpp ci Karim Wade di ko exilé, doomu sama ma papa Abdoulaye Wade, Karim di ko exilé. Ñëpp de ko bàyyi ko mu ñibbisi, mu bañ. Xam nga Karim moom Macky moo ko exilé.
Waaw.
Mais Macky moom fii moom Macky moo exilé boppam. Moo passé léegi midi. Midi 10 mu daw dem Marrakech toog fa. Midi 10 Macky génn réew mi ak xaftaanam bu rëy bi, bu yëg ci avion bi di lëfër lëfër yi. Gars yi da xool leen Macky mu ngi dem. Xam nga Macky Sall du gor.
Lu tax nga wax loolu?
Non, du gor, du gor.
Lu tax nga wax ko?
Xam nga Macky nu mu waroon def? Discours bu mu bind rek ca suuf buy terminé, dafa waroon ne: Sénégalais yi, baal leen ma àq. Durant 12 ans yi ma fi def nekk chef de l'État, baal leen ma àq. Waaye durant 24 ans yi ma fi def exercer pouvoir yi am ci Sénégal yëpp ak njaaxum ñoo fa def yëpp, baal leen ma àq. Xam nga ci Macky Sall la ñu xoolee daan ne les anciens hommes politiques ak anciens partis yi nekkoon ci Sénégal ak Afrique, gars yi dañ ko raje ci carte politique bu Sénégal.
Moom Macky.
Parce que Macky Sall, fonction yi nit di war a takk muy ay ndombay tànk pour nga mën a liggéeyal sam réew, Macky daa takk lépp.
Nekk na fi lu nekk.
Macky conseiller municipal la commencé ba président de la République, en passant par directeur général Petrosen, en passant par maire, en passant par député, en passant par président Assemblée nationale, ministre des mines, ministre de l'Intérieur, premier ministre. Laal na fonction étatique yépp yu ne ci Sénégal. Mais li ñu gën a jaaxal ci mbir mi ak fi mu jaar yépp ci politique moom, bi mu ñëwee dafa échoué.
Ah.
Parce que échoué weesuwul nga dem 6 mois wàññeeku naan dëkk bi daa metti. Yaa fi nekkoon de 24 ans. Yaa nekkoon premier ministre Ablaye Wade.
Caporal, point par point laa bëgg ñu faram fàccee ko mbir mi. Fi mu toll nii maa ngi ci milliards yi nga xamante ne nee na loolu mënul nekk.
Moo tax dama lay wax fa mu jógee. Dama lay wax fa mu jógee ba egg 6 milliards yi. Daa am fu mu jógee. Macky nekk def conseil municipal ba président de la, xam man conseiller laa tey. Comme tey ma nekkoon conseil rek, jaar direction, jaar ministère yëpp, ba président Assemblée nationale, ba premier ministre, ba président de la République. Ñu jox ma directeur mi, ma këpp kees gi. Ancienne pratique yooyu la Sénégalais yi bëgg dindi seen bopp. Moo tax Sonko li mu woote am njariñ. Sonko fu mu jaar? Inspecteur des impôts, après député, après premier ministre, après président de la République du Sénégal, incha Allah rabbi dina am.
Incha Allah.
Mooy suñu combat, du dëgg? Kon ñoom li ñu teg ci réew mi tey durant 60 ans, nguur yi ñu fi jiitu woon, ñoom mënuñu ko teg. Macky Sall avant sax muy Macky Sall warul nekk président bu Sénégal, déedéet.
Macky Sall waru woon nekk président.
Warul woon nekk président.
Non, non, non,
non. Macky Sall ba muy def déclaration de patrimoine, dane am na parking automobile buy def 35 véhicules de luxe. Fu mu ko jëlee?
Da koo liggéey.
Fu mu ko liggéey?
Sénégal.
Sàcc ngay wax, daa sàcc ba am ko. Macky Sall waxoon na Ablaye Wade moo ko may kër Houston, du dëgg? Wade génn na ko may ma lu benn kër, waxal xaalis foo lijjante sa xaalis ba jënd kër Houston biir États-Unis, du dëgg? Macky Sall def déclaration de patrimoine, ñu gis ne Macky Sall am na 7 milliards moom. Pour commencer, ñu ne ko: Macky, foo jëlee 7 milliards yi? Mu ne Ablaye Wade dama ko may. Ablaye Wade ñibbisi fi 2017 ci campagne électorale bi, daan ne may ma ko tous, moom moo sàcc xaalis bi. Idriss Seck ne Macky Sall waxal 7 milliards fonds Taïwan yooyu foo ko dugal. Bi muy def déclaration de patrimoine boole na ko ci. Kon yow ba ngay def sa déclaration de patrimoine, ñu xool ne yow da ngaa jaar ci gouvernement, mais yor ngay milliards, boobu waroo woon nekk président. Ci gouvernement rek nga jaar, yoroo sa benn entreprise privée, lépp gouvernement. Yor nga doon loué, yoroon di dugg Njaga Njaay wala car rapide, amoon sax loo joxe dépense, tu n'avais absolument rien, di loué ab puxus, Dugg ci gouvernement nguur rek, yor ay milliards, ba dem ba nekk président de la République, nga dëpp 6000 milliards ànd ak moom dem. Macky Sall bu ne point par point nga wax.
Waaw, point par Ci 1000 milliards yi, nee na loolu mënut a nekk.
ci 1000 milliards yi. Non, moom xam na ne mën naa nekk.
Ah.
Lu tax jëlul 2700 kilos d'or jox ko Ablaye Sylla, mu jaayal ko ko, jox ko xaalis bi? Loolu ñaata milliards la? Ñaata milliards la? 5900 et quelques milliards lañ def ay marché gré à gré. Marché gré à gré bu amoon ci Sénégal rek, Macky Sall am na ci part ay milliards. Démb nee naa la ArcelorMittal, 2500 milliards la ñu ArcelorMittal waroon na fay. Macky Sall fexe ñoom bañ fa ñu 75 milliards. Ana 100 milliards yi ñu ko fa jox wala 200 milliards yi?
Micro.
Ana 100 milliards wala 200 milliards yi ñu ko fa jox? Gré à gré du noonu de. Dama la jox marché 1 milliard, mais 100 millions yi maa ko moom. Loolu la ñuy wax marché gré à gré. Comprendre nga baax mi la wax? Bu ne la coronavirus bi, 1000 milliards jaar na ci loxoy Macky Sall, ba pare ñu jox ko dérogation, dépenser xaalis bi nu mu la neexee te doo jaar Assemblée nationale. 1000 milliards ya sey na, du dëgg? Ñu ne moom bi muy dem leb na 605 milliards ci FMI. Ba pare moom dëpp ko, au lieu mu dépensé ko 2023, 2024, mu dépensé ko 3 mois 2020, 2023, fin 2023, du dëgg? Ñu jógee fa, ñu ne la jël na 2500 milliards ci budget bu Sénégal, dépensé ko ci nu mu tudd, nu ñu koy waxeeti?
Secret défense.
Dépensé ko ci secret défense. Cela veut dire mooy 2500 milliards yi dépensé nañ ko ba pare, dépensé nañ ko ba pare de, mais amul justification.
Traçabilité.
Kon bu ñu la waxee 1000 milliards mën na dugg ci benn banque, mën nga ko gëm. Coris Bank, ñoom ñoo ko moom. Coris Bank, ñoom ñoo ko moom. Coris Group la tuddoon, mook BDK ñu ànd, ñoom ñu am ay part BDK. BDK, Aliou Sall, rakku Macky Sall, moo fa nekkoon administrateur. Frank Timis moo ko moom. Ñu jekk ba si yàgg, Coris Group dem ñu explosion am, Coris Group dem tëji Coris Bank. BDK dee na, mais Coris Bank juddu na. Coris Bank fépp foo dem ci Sénégal am na ko, te ñoom ñoo ko moom, du dëgg? Ñaata banque la ñu endetté, lañu leb ci turu Sénégal ba pare jël xaalis ba téye ko? Ñoom Macky waxuñu woon directeur SONGIP na ko dama leb 36 milliards, mu leb 36 milliards, waa ji fay 31 yi, 5 milliards yi anamu? Sonko bu la waxee ne la ñoom xam ñoom lu ñu bëggoon ñoom, Sonko ne leen telle personne la, loolu day yomb. Déedéet, ñu la may bës boobu. Xam nga nu ñuy def dé, loolu la ñu bëggoon ñoom.
Loolu la ñuy chercher.
Mais du am noo boobu dina génn. Rapport yi dañ koy sànni ci mbedd mi, Sénégal yëpp dina gis Macky Sall nan la yore woon réew mi. Sonko lu mu la wax ci gestion bi jàppal, parce que looloo tax nit ñi fal ko, du dëgg? Moom rek Macky li mu sàcc rek ëpp na 3000 milliards.
Moom Macky Sall.
Waaw, Macky Sall jëndoon na fi ab kii, ab bato boppam, 6 milliards ci sunu xaalis. Waaw, kenn du ko weddi. Jëndoon na fi bato boppam boo xam te ne moom lay demee géej di féey di def la ko saf ci sunu xaalis ñun. Jëndoon na fi oto bi jar ñaata milliards ci sunu xaalis? Ba muy dem ca dëju sama papa Tanor Dieng, ca la oto ba lakkoon, tu te rappelles? Kon affaire 1000 milliards yi dina gën a leer, te du 1000 milliards rek leer. Li yàqu ci réew moo bari. 12 ans lañ fi def ñoom, chaque jour scandale, 45 rapports IGE, 30 rapports Cour des comptes, xaw ma ñaata rapport OFNAC. Rapport yi Macky Sall tegoon concam, 1000 milliards yi ci la bokk. Moo ci teg concam, moo ko wax: maa jël rapport yu bari teg ci sama conc, yenn yi mu tëdd ci, yenn yi mu toog ci. Mais yem tëddoon ak yow, est-ce que xam nga ni rapport yi nekk di génn yëpp, amul benn rapport boo xamante ni président Diomaye moo ko orchestré instant bi? Rapport yi Macky Sall tegoon ay concam, yooyu moo nekk di génn.
D'accord.
Kon ñoom seeni rapport la, du dëgg? Leneen li.
Waaw.
Nee na lan daa bëgg a nekk lan?
Loolu daañ dama cay ñëw, point par point laa koy jël tey.
Non, kon da ngaa bëgg a jël 1000 milliards yi, après nga jëlaat mag kii, jëlaat lan?
Acca, acca, demal.
Waaw, voilà.
Ñëwal, ñëwal ci loolu.
Nee na daa bëgg a nekk premier ministre bu Diomaye.
Diomaye.
Nee na.
Balaa premier ministre bi daf ni ñu yoree réew mi baaxul, ni ñu yoree réew mi, Sénégalais yi daanaka kontaan nañu ci, te moom ci boppam, moom Macky Sall, ni ñu yoree réew mi moom neexu ko.
Moom Macky dellu si waat ci projet bi nga xamante ni teg nañ ko. Nee na projet bi daanaka plagiat la, dañ ko copier ak li nga xamante ne mooy PSE. Ca loolee nag la daal ni mu ngi proposé Diomaye moom mu nekk premier ministre am. Bu ko defee courant bi daañu ko wàññi, ndox mi it daañu ko wàññi, inondation dootu fi amati, corruption aussi dina fi jógee. Ay points yu bëri yi nga xamante ne sénégalais yi actuellement ñu ngi koy jooy. Moom Macky Sall nee na bu nekkee premier ministre dina dellu si waat ci loolu lépp nga xamante ni moom la askan bi di jooy.
Waaw, nee na bu nekkee premier ministre lii lépp dina jeex.
Waaw.
Yow nga nekk président jeexul, noo nekkee premier ministre muy jeex? Mais Macky comme Macky fu la léegi kon.
Ah.
Macky dafa am trouble mental.
Lu tax nga wax loolu?
Dama koo xam. Yow nga nekk président 12 ans, Sénégalais yi di dund jafe-jafe yooyu, nga dem bàyyi leen ak jafe-jafe yi, nga dem ñu dippar ñu kees gi ne la sàcc nga yow mi fi nekkoon. Jafe-jafe yi Sénégalais yi dugg, yow Macky yaa ngi ci dund dugal.
Macky dafa war te mën a nekk premier ministre.
Non, yow yaa nekkoon président di buum di buum mi a fañim fañ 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 ca wàccaacaa, nga ne gaynde nga, gaynde moom bu ko kenn kenn sóoru di gaarwaale Ousmane Sonko. Yàlla dem di dem dem ba jël Jomaay jox ko réew mi. Yow nga dem ak njaaxum yi nga fi def, nga ne yow da ngaa bëgg ñëwaat pour nekk premier ministre pour sauver ñu. La moo tax sauver ñu bi nga nekk président?
Fi ñu toll ko askan bi gën a soxla.
Non, déet, bee lañ ko gën a soxla.
Inondation bi tey la gën a yokk.
Non, Inondation yi 700 milliards lañ joxoon Macky Sall. Lutte, le plan décennal lutte contre les inondations, Macky lekk ko ak njabootam. Inondation bu ñu koy wax ci réew mi.
Corruption nag.
Inondation bu ñu koy wax ci réew mi.
Oui.
Macky warul wax. Ñoom lañ ko joxoon de. Ñun nawet bi du suñu nawet, seen nawet la ñoom. Ñoom ñoo waroon jël xaalis ba ñu ci waroon def ci nawet bi, séddoo ko. Dañ ko séddoo. Demal demal fële Touba. Touba dafa bokkoon ci 10 villes yi nga xam ne fu ne dañu fa war a def 30 milliards. Touba nee na def nañ fa 30 milliards yi, taux d'exécution 98%.
Waaw.
Te amul ana inondation ba. Saint-Louis noonu la ak yeneen dëkk yi. Bu ñu wax wàllum inondation, Macky daa war a noppi. Bu ñu wax wàllum inondation ci réew mi, Macky waroo wax, ndax Sénégalais yi cotisé nañ seen budget jox la 720 milliards nga lekk ko. Inondation ba léegi mu ngi ñuy rey.
Corruption bi, nee na bu nekkee premier ministre, corruption, guerre dina jóg ci Sénégal.
Waaw, non, moom dañ ko ger ba pare. Yow nan la gere ba pare ngay dundee ger depuis très longtemps, nga da ngay xeex ger. Ger weesuwul, ger weesuwul nga jël suñu pétrole jox ko Frank Timis, sa rakk bokk ci biir pétrole bi. Corruption ci nguuru Macky Sall, ñoom ñooy last, ñoom ñëpp ay milliardaires lañ instant bi. Fa lañ ko jëlee? Fa lañ ko jëlee? Ñaata yoon nga gis sénégalais yi taxaw naa ne gars yi ñu ngi nangu suñu xaalis ci tali bi? Loolu kañ la woon? Loolu démb la woon de. Macky 12 ans la fi def, 12 ans de cafouillage la fi def. Léegi ne bu nekkee premier ministre après dañuy sauver.
Waaw.
Yow nga nekk le roi, mënoo ñu sauver, nga ne boo nekkee prince di ñu sauver. Tu étais le roi, nga toog fii di def lu la neex, lu la saf. Du dëgg? Nga ne yow dañuy sauver. Sénégalais toog 12 ans rëccu sax yow lu la fale, rëccu yow lu la fale. Macky Sall këram gi mu am Maroc, nu mu def ba am ko? Këram gi mu am Maroc, Marrakech, nu mu def ba am këram googu Marrakech? Foofu tamit corruption la def ak escroquerie. Dafa def ko escroquerie ci alalu Sénégal. Ce qu'il a fait, dafa dem Dakar pompier. Garage pompier, waaw, garage pompier la del dindi fa garage ba, jël suuf si jox ko waa Adowa. Adowa ci construction la nekk, ci immobilier la nekk, c'est des Marocains.
D'accord.
Mu jël jox leen suuf si, gars yi tabax ay immeuble. Te Adowa foofu ñu ko tabax. Foofu ñu tabax seen immeuble yooyu noonu, dañ koy récupérer. Sénégal da ko war a récupérer parce que c'est un point stratégique boo xamante ne dafa tiim ñetti camp militaire. Camp militaire, immeuble du ko tiim.
D'accord.
Mu jël ko jox ko waa Adowa. Waa Adowa dem ba Marrakech tabaxal ko fa kër 1 milliard. Suuf si mu joxe Sénégal moo tax gars yi tabaxal ko kër 1 milliard Marrakech. Loolu du corruption? Loolu du corruption? Loolu du corruption? Bu du corruption, lan la? Suñu suuf nga jël yow pour ñu tabaxal la kër fële.
Nduru na corruption de.
Du dëgg?
Oui.
Mu ne lan? Dund gu cher gi. Loolu la wax.
Waaw, dund.
Dund gu cher gi.
Waaw.
Président Macky Sall wàññi na dund gi de, waaw. Mais moom naan horizon 2035, fekk na moom xelam yëpp mu ngi koy yemale ci 2029 bi, ci 2024. Parce que yow président munoo wàcc avant nga wàcc sa dund gi cher. Lu tax dund gi cher? Parce que subvention yi nga ko doon def moo baaxul. Woote woon fa autosuffisance alimentaire en riz, def ci ñaata milliards?
Gaa yi def promotion bi, terewul ngeen di jéggaani. Lu tax ngeen di jéggaani? Parce que marché gré à gré yi moo tax gaa yi di jéggaani. Marché gré à gré yi moo tax suñu nguur yi duñ bëgg souveraineté, parce que bu ñu mënee jéggaani ceeb, ñoom ceeb bi ñoom ñoo koy moom, seen ceeb bopp la. Ciment bi ngay gis nii. Mën la prix de l'usine, exemple prix de l'usine ñu ngi koy jaayee 54 000 tonne bi, mais buy génn fekk ñoom récupéré nañ ko, jaay ko leneen. Boo demee ICS. Boo demee ICS. 140 milliards yi ñu yoreel la, moo tax ñu yoreel ñu ko? Parce que ñoom daanuñu contrôler kenn, dañ dem gars yi jox leen ay 100 millions, ñu dem seen yoon par at ministre yi. Kon bu ñuy wax waxi dund gu cher ak réew mi yàqu. Macky moo war a mujjee wax. Du dëgg? Wax na ci santé bi, nee na gars yi fajuwuñu.
Waaw.
Ah, lu tax nu ñu gars yi fajoo? Nan la gars yi fajoo? Xaalis ba gars yi waroon na fajoo yóbbu na ko. Def na ko ci ay mallette, jël avion présidentiel, duy ko mun ba mu fees, dem ak moom Marrakech. Du dëgg? Loolu de démb la de. Macky Sall, bu ñuy wax ci waxi réew mii, di wax ci waxi inondation, di wax ci waxi dund gu cher, di wax ci waxi le coût de l'électricité, Macky daa war a noppi. Macky nu mu def sunu centrale yi mu fa waxoon, jëlee ay tubaab ak moom ci boppam da ci am ay entreprise ci centrale solaire yi. Macky marché bu mu attribué sa ci bitim réew. Ci Sénégal am na ci part, ay milliards la ci doon am.
D'accord.
Macky Sall, à part président bi nekk Guinée équatoriale, Macky Sall ëpp alal ci président yi. Macky Sall ëpp alal président Amérique. Ay milliards bañ na ko ba doomam Aliou Sall bi mu jàng États-Unis, oto ba mu doon dawal, oto ba mu doon dawal. Boobu Donald Trump du ko dawal.
D'accord.
Da ngay wax corruption. Léegi yow Macky Sall, li nga fi def lépp, rey suñuy doom, 90 nga rey, 100 seen tànk dagg na, 300 dof nañ, ñii seen i bët tuur nañ, nga jël 10 militaires réeral leen, jël sunu kees dëpp ko, dem trésor public dajji kees ga, jël xaalis bi yóbbaale ko, bàyyiwu fa un franc. Léegi nga dem bi ngay nekk président mënuloo ñu dara, nga ne léegi bu ma ñëwee nekk premier ministre naa leen mën a dara.
C'est une proposition.
Non, comme koy proposé.
Sénégalais.
Macky lenn la war a def.
Diomaye.
Ñibbisi ci réew mi, dem kaso. Loolu la war a def. Te loolu la ñuy réclamer ñun nii, dañuy def pétition pour Macky Sall, ñu jëli Macky Sall. Parce que Macky Sall yàpp bi weesuwul nga toog fi 20 ans yow, wala 22 ans, wala 24 ans nga toog ci réew mi, nekk fi conseil municipal ba président, exercer 12 ans ci pouvoir ba pare dem même pas 6 mois nga naan noonu ni ñu yoree Sénégal neexu. Yow noo ko yoree woon? Ñaata détenu politique moo amoon ci Sénégal?
2000.
Ëpp na ko, ëpp na ko, man nañ 3000, ëpp na ko. Ñaata nit lañ fa rey? Macky Sall ba mu toogee 2012 la commencé rey. Yaa ngi fàttaliku transitaire boobu ñu reyoon?
Kan la?
Te mu dëkkoon fële, te mu ñoo ngi ko rey woon police du port. Waaw, ci affaire de jàppanteeg benn nit, nit ko amoon na doole rek tuuti rek, ñu sacrifier ko rek moom ci zéro. C'était hier de. Bi mu fiy tëj Hissène Habré ba muy dee ci kaso bi, loolu kañ la? Du démb. Bi mu fi tëj Cheikh Béthio Thioune ba muy dee ci kaso bi, loolu kañ la? Du démb. Bi muy torturer imam Alioune Badara Ndao ba muy dee ci kaso bi, loolu kañ la? Ñaata cas de torture moo am ci nguuru Macky Sall? Ñaata nit la Macky Sall nangu seen alal? Du dëgg? Taalibe Sëñ Saliou, Macky Sall moo ko ruiné. Cheikh Amar moo ko ruiné. Macky da ko doon leb, ay offre spontanée la Macky doon def ci ñoom, doon leb ay milliards ba pare dóor seen alal. Sëñ bi benn jour mos na génn dellu ma sama xaalis, ay milliards la mu leen dóor. Yow bi ngay jógee ci réew mi, këpp nga kees. Bi ngay jógee ci réew mi, deret moo la topp. Bi ngay jógee ci réew mi, réeral nga lu musul réer ci Sénégal. Yow Macky yaa leen réeral, yaa réeral ay militaires. Tu as fait du n'importe quoi dans l'armée, du n'importe quoi nga def armée. Kandé mii bi nga koy fal, bi muy fal Kandé pour bëgg mu defe ko sale boulot, boo fekk ne ka fa nekk nii, muy Maguette Ndiaye.
Maguette Ndiaye.
Ma fa nekk nii moo nekkoon ancien Kandé ci armée ak ci grade. Ki ko remplacé nii.
Waaw.
Ba mu koy remplacé ne man sama jeune laay remplacé, sama jeune, te loolu musul am ci armée. Limogé ay généraux. Benn yoon la mus a am, benn yoon la mus a am, mooy affaire bateau Joola, général Babacar Gueye. Mais après musaatu am. Yow cafouillage yooyu yëpp nga def ko ci Sénégal, waxoon ñu bàlleen maaq, nga ne woo da ngaa bëgg a ñibbisi, mënoon doo ñibbisi. Léegi Macky WhatsApp, Macky tiktokeur, Macky influenceur, fay ngay toog di mi gars yi def meeting en direct, nga yor ko, yooyu yaay seen influenceur léegi, yaay seen ñaax Macky ñaaxarañ loo. Kon man jàpp naa ne Macky du nekkatul nit ku ñu mën a déglu. Te li gën a ñaaw ci li mu def Macky Sall, nga nekkoon président am réew, France nekk réew, Sénégal nekk réew bu souverain. Moo tax la République du Sénégal dañ koy dindi, du bi day deñ, du bi. Waaw, la République du Sénégal mooy lan? Mooy une république dans une autre république. Yaa ngi dégg la République de la France, yaa ngi dégg la République française ngay dégg.
Française.
Kon la République sénégalaise nga war a dégg pour ñu gën a am souveraineté. Macky Sall, yow ñu jël la, def la ab ambassadeur, ab président Macron moo la jël def la ambassadeur am. Nga koy wëral ci dëkk yi di nekk jëwalam, nga déshonorer tout un peuple sénégalais. Ñun ñuy xeex contre, xeexuñu contre français yi, xeexuñu contre France, mais ñoom dictat de la France bi moom la ñuy xeex. Nga dem nekk ab coggu président.
Renseignement.
Léegi nag nekk ab renseignement généraux ba pare, léegi wàll nga sa rak Karim Wade. Sa Karim Wade léegi moom mooy coggu Tshisekedi, président Congo, mooy envoyé spécial bu Tshisekedi. Noonu la ñu yore réew mi durant 60 ans. Comme exemple tey Abdoulaye Wade ne daa bëgg a ñëwaat rek, nii la demee de. Comme exemple dem Abdoulaye Wade xëy suba ne dama bëgg a ñëwaat nekk président.
En tout cas, c'est une proposition.
Non, mais kan la koy proposé?
Macky Sall, yéen sénégalais lay proposé.
Non, ñan Sénégalais?
Sénégalais.
Naka proposé waa Maroc fa mu dëkk?
Sénégalais yi lay
Est-ce que xam nga Macky du wote?
Waaw, loolu leer na.
Fu muy wote?
Waaw, du wote, loolu moom moo nekk.
Te Macky sax, mais ku dul wote, ku mënu wote mënuñu laa fal. Macky amatul carte électeur parce que fa mu résider léegi bindoowu fa. Kon Macky Sall mooy doon président bi nga xamante ne élection bu jotee doo voté. Xanaa mu toog buntu këram defal ab urne, après bu sànni fa carte am. Macky day xaar.
En tout cas, proposition la boo xamante ni Macky Sall defal na ko pour sénégalais yi, ndax mën na dellu si waat nekk premier ministre ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye boo leen.